Macha Allah, jërë ngeen jëf. Fa in taxfir fa anal xafurur rahim. Macha Allah, kon nag jërë ji bi kàddu gaa ngi noonu, lakkal kalima.
Kàddu gaa ngi noonu, oustaz. Oustaz, ginnaaw bi ñu sante mbokk yi, tey bëgg naa ñu delluwaat ci mag ñi. Ndax ñu ngi ci weeru safar. Te it am na mag boo xamante ne duggoon nañu ci njàngaleem ak mbindam. Mu bëggoon tey nga wax ak ndaw ñi. Yeb leen surtout. Gannaaw bi nga xamante ne addina bi jaxasoo na. Te ñun am nañu nituwaay bu wóor, muy mag ñi nga xamante ne tey Yàlla baaxee na leen Sénégal, baaxee na leen umma islam. Muy Baye Bass ak Baara.
Est-ce que
Kii caat taawloo Moustapha, caatloo Murtada.
Radiyallahu taala
anhu. Waxee rek xam nga ko. Borom yére yi amul poos.
Wallaay ndeysaan, borom bu amul poos.
Wallaay, macha Allah.
Adresse bu rafet ak noonu.
Muy ci téereem, ñaari téere indi yi ma gën a jege. Muy tazawadu sigaar ak tazawadu subbaan.
Est-ce que
Tey ma ñëw ci sigaar, bëgg nga jukkil ma ci ak ye beneen bagage yi yoo denc rek booleel ma ko ci.
Ndeysaan.
Mooy la muy wax ak ndaw ñi.
Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Cerno Jibi, Sëñ Tuubaa booy waxtaan ci moom,
Radiyallahu taala anhu.
waroon nañu yeesal njàpp.
Est-ce que
Jàpp.
Lu tax gaa yi mbëkk miir bi mel na ñoom Alassane?
Képp kuy wax ci Sëñ Tuubaa war ngaa yeesal njàpp.
Est-ce que radiyallahu taala anhu.
Feddali pasteef.
Ndeysaan.
Yeesal ngëm ci moom. Ak yaakaar.
Est-ce que ndeysaan.
Ndax dafa bokk ci jaas yi Yàlla bocc ci mbaram. Ñu taawul ko diine ji.
Allahu akbar.
Taxawul ko diine ji. Mu nekk ci jàmbaar nag.
Allahu akbar.
Ci tous les fànn nag, côté bu mu mën doon. Ndax defaluñu Yàlla lu tax mu jox ñu ko toll ni Sëñ Tuubaa.
Allahu akbar.
Te mënoon ko jox Maroc, mbaa mënoon ko jox Algérie, mbaa mënoon ko jox Gambie, mbaa mu joxoon ko Guinée Bissau.
Ndeysaan.
Waaye ñun la ko jox, ñun waa Sénégal. Muy làkk-làkk wu nu dégg. Yàlla may ko martaba.
Est-ce que
Yàlla teg ko ay nattu, mu nangu ko, durunglu ko ba nattu yi jeex tàkk. Yàlla ràng ko teraanga, ràng ko ay may yu leer naññ, ñëpp di teg seen bët. Kooku soo dëkkee moom cim réew, mu bokk ci mag ñi nga xamante ni wax naa la fii keroog ni la moo ñu gënal gaz, moo ñu gënal pétrole, moo ñu gënal zircon.
Est-ce que Wér.
Ndax wax naa la fi keroog ni la mboolem réew yi am gaz, am zircon, am pétrole, te amuñu Sëñ Tuubaa, amuñu Alaaji Malik, amuñu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, amuñu Maam Limaamu mi nekk fii, amuñu Cheikh Bou Kounta, amuñu Cheikh Omar Fouti radiyallahu taala anhu.
Est-ce que Maam Limaamu. Cheikh Est-ce que
Mag ñu baax ñi nga xamante ne Yàlla segg ñooñu ci aw gaayam jox nu ko. Ñu teel a jëkkanteeg tubaab bi. Ndax li Yàlla moom ci ñun mooy xol.
Est-ce que
Moo tax ñoom ñu teel a bàyyi koog jëmm yi, bàyyi koog surgon bi, bàyyi koog xaalis beeg pouvoir yi. Jëkkante ak moom nag ci xol yi.
Allahu akbar.
Waaw, xol mooy nit. Inna fil jasadi mudga.
Wallahi, iza saluha.
Isa saluha saluha al jasadu kulluhu. Isa fasada fasada al jasadu kulluhu. Alaa wa hiya al qalb.
Wér.
Am na lumb wu nekk ci nit, bu baaxee lépp baax na, waaye bu bonee lépp bon na. Ñu ne ko lu mu yaa Rasulullah? Mu ne mooy xol.
Est-ce que
Moo tax mag ñu jëkkante ak tubaab bi sunu xol yi. Tàbbal ci ay leer, def ci ngëm-ngëm ak pas-pas. Dugal ci alquraanu karim.
Est-ce que
Def ci salaatu ala nabi. Ni ñu Yàlla képp fi nekk.
Allahu akbar.
Ñi nga xamante ne sàggane woon nañu seeni xol ba tubaab ba dugg ca, def ca la mu cay def. Ñu jël àdduna def ko muy seen matière première. Àttana jël fetal di ko tiire nit koo jàkkaar lool.
Allahu akbar. Sa mbokk jullit.
Sa mbokkum ku wax laa ilaaha illallaah nga koy, parce que xol baa yàqu.
kuy naan laa ilaha Laa ilaha illallah.
Xol bu yàqoo di nga mën a jël fetal di ko tiire. Mbaa nga jël paaka di ko bojj nit.
Allahu akbar.
Mbaa ngay bàyyi ba guddi nit ñi dox nga yori fetal di tiire nit, mbaa nga ŋàbb paaka di kar nit ci mbedd mi. Booba xol ba moo yàqu.
Laa ilaha illallah.
Waaye xol bu fees dell ak liimaan ak ngëm. Loolu waaye gën a bëgg nga jox ko ko.
Lan la góor gi dabaataloon ndaw ñi ci tazawudu sixaar?
Mu ngoog. Léegi nag ci mbëmbëstal bi mu doon wax.
Waaw.
Ci am kilifa. Moom moomu Sëñ Tuubaa ci kilifa yi Sénégal yi gën a mag ci la bokk.
Allahu akbar.
Am gi nu am kilifa nag te nangul ko ko te gëm ko, daf ñoo am lum nu bàyyeel ñun ndaw ñi.
Mooy lan?
Ci téere bi nga tudd ni mooy yóbbalu ndaw ñi, tazawwadu zixaar.
Ah, yóbbal la.
Mooy Yéen ndaw ñi seen Waaw, yóbbalu ndaw ñi.
yóbbal la. yóbbal lay firi. Est-ce que
Yóbbaloo loolu lii, kuy dem marché da ngay yóbbaloo. Yóbbaloo boo yóbbuwul dara ci sa poset, soo ñibbisi doo indaale dara, mbaa doo indaale la nga bëggoon a indi.
Ndeysaan.
Bismillahi rahmaani rahim. Te boo gisee moom it mu profité joxe lii. Ndaw ñi xam nañu coof wi nga xamante ni mooy jën wi mool gën a bëgg. Wala jarañ.
Déet waay.
Wala kóoba.
Bul wax loolu, séeréer yaa ngi lay dégg.
Wala kocc. Wala yaax.
Loolu yëpp ay façon jën la.
Waaw, jën yu ba yu mag yooyu nga xamante ne mool buy xëy di ko wut dajeeg ñoom sa xol sedd na. Mbaal guy mbaal ba jàpp yooyu jën, soo ñëwee di nga kontaan. Jeunesse bi mooy ndaw ñi, mooy mbaal gi nga xamante ni moom lay iblis di ñi mu gën a soxla ci ñi muy jàpp. Mooy coof yooyu te mooy xale yi. Parce que xam na ni xale boo ko xasee am ci pénc, am nga ñëpp. Loo fekk ay xale di ko coow, di ko jàpp, toppal, ndax yàgg yàgg kaw la jëm.
Wan ma sa ndawi tey ma wax.
Ma wan la sa ndawi sa magi ëllëg. Loolu mooy lii Sëñ Tuubaa bëgg ëllëg ndaw yi tey yi, ëllëg ñu nekk ay tànneef, nekk ay modèle. Dëkk boo dem nekk fa royukaay, réew moo nekk nekk fa njiit, ñëpp naw loola, ñëpp weg la. Ngir lan? Boo làmboo lii Sëñ Tuubaa wax ci téereem bii, foo dem ñu naw la, jiital la.
Ndeysaan.
Barke démb rek nga dégg Bamba Day bi.
Est-ce que
Ca New York.
Ndeysaan, sëñ Mamor Mbacke.
Sëñ Mamor Mbacke ibnu Cheikh Mourtada.
Allahu akbar.
Jiite ko, yàgg koo jiite, ndax way juróom moo ko daan jiite.
Wallaay ndeysaan.
Mais foofu rek doy na sëkk nga xam ni mag ñi tey xoolal Amérique ni ñu bañee l'islam ak ni ñuy veiller ci service secret yi, service de renseignement généraux yi, ni ñuy contrôler terroristes yi ak ni ñuy cibler l'islam ak ni nga xam te ne noonu la ñuy xaw a ragal l'islam. Ñun sunuy ndaw nekk New York.
Wallaay.
Maire New York. Ñooñu génn di ay autorité.
Yaatal leen ba
Yaatal leen bay ànd ak ñoom ci marché bi.
Ba ay kilifa, dégg naa ministre des affaires étrangères teew na fa, teewal fa état bi.
Teewal fa état ba, xam nga loolu.
Macha Allah, lu rafet la.
Ñu ne ñii ay sénégalais lañu. Loolu mooy am vrai ambassadeur. Nekk ambassadeur u l'islam. Boo demee Tijaane, seen zawiya baa nga fa, ñu ngay naasiril xaq bil xaq.
Ndeysaan.
Njabootu Haalpulaar yi ñu nga fa. Waa kër Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ñu nga fa.
Est-ce que
Sunu mbokk yi Laayeen yaa nga fa.
Allahu akbar.
Te bu Bamba Day bi amee, ñëppay ñëw. Kenn dootu xàmmee benn couleur. Ndax lan? Mettre valeur sunu nit.
Allahu akbar.
Loolu dafa am solo lool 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 lool. Kon ñun ku xamul loo am, ñun xam nañ lu ñu am.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñàkk a xam li nga am nag dana tax nga fooye ko. Waaye ni ñu am ay nit ñu am valeur lañ. Nga déglu nag kon moom leen la wax ndaw ñi.
Lan la leen yóbbal.
Ak lan la leen ñu bëgg ñu yóbbaloo ko. Sëñ Tuubaa dani: yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu an il huda wa bil ulumi ishtaxilu ishtaxilu bil xifzi wa tilawati wajtanibu majalisa saqaawa wa laazimu man laa yazaalu aabida liman li rabbihi ila huda qaida. Mu ni kullu man baadara waxta sigar ila al huda istaraaxa waxta al kibar wa kullu man tadaaraka ila lasi qad faata min al laqa amara al awqaata.
Est-ce que allahu akbar. Man foofu yëpp duma fa yegg. Man laa tastaxilu anil huda bi moo ma ci daaneel foofu. Oustaz, noo ñu fay décortiquer?
Oustaz Alioune Sall mi nga xam dafa dégg daaj.
Est-ce que
Bi mu ñuy firil ba bayit bii, dafa ni Sëñ Tuubaa dani: yaa ayyuha sibyaanu, yéen ndaw ñi, laa tastaxilu anil huda, bu leen gaaw a kaalawu.
Bu leen gaaw a kaalaw, noonu la ko firee.
Noonu la ko firee, xam nga moom daa am dégg moom.
Macha Allah.
Waaw, dafa ne bu leen gaaw a kaalawu.
No, bu leen gaaw a kaalaw, loolu noo ko noo bëgg a wax foofu?
Maanaam teel a woote daraja. Teel a woote lu nekkul ci yow. Teel a wane couleur boo xamante ne egg goo ca. Jàng ñaari téere rek ni sëriñ nga. Toog di jaaxaan.
Est-ce que
Topp ker yi. Topp njar mi, naanum njar, naan ataaye. Di raay sab kol rek te naan jërëjëf sëñ Bamba, xéwalu sëñ bi, xéwalu sëñ bi, raay kol rek jëmale bu kenn du xam.
Di teew ci jàng yi, di toj jàng yeeg fu nekk, jàpp ne yow yaay.
Waa kañ moo tax mu ni loolu boo teelee wootee martaba ci sa bopp rek, kaala googu ci sa ndigg lay mujj.
La ilaha illallah. Te waaye kaala bu nga kaala woon sa bopp.
Ndax bis waaw, boo muuroo ñu naan sëñ baa ngi, sëñ baa ngi, sëñ baa ngi. Tey la war a nekk ci yow nekkul ci yow. Da ngay dem ba ñu la waroon ñëpp bala.
Ndeysaan.
Boobaa nooy mujj def? Boo liggéey doo lekk. Kon da nga koy jëkkee, da nga koy jëkkee bala nga koy woote ci sa bopp.
Nga koy njëkkee yeew sa ndigg ba mu dëgër.
Yeewa sa ndigg bu mu dëgër.
Est-ce que
Bul wane gum martaba, bul wane gum daraja, bul wane gum benn cër. Doonal taalibe rek.
Ndeysaan.
Taalibe lépp a ngi ci. Te nangoo jàng.
Nangoo jàng.
Waaw. Mu ni laa tastaxilu anil huda.
Est-ce que
Lépp lu dul njub bu mu leen yitteel.
Lépp lu dul njub.
Lépp lu dul njub.
Kon ndaw dafa war a jub.
Waaw, njub. Valeur ak daraja nit mooy jub.
Allahu akbar. Jub.
Sëñ Tuubaa nee na fu ngeen mën a nekk na ngeen jub.
Ndaw bu jub, su ma la ko doon laaj naka la war a mel, loo may wax?
Ndaw lu jub bokk na ca ay màndargaam mooy lépp lu ko amulul njëriñ mu bañ caa dugg. Lu mu xamul bu mu ko wax. Lu yoonam nekkul bu mu ca dugg.
Est-ce que
Maandu ci say wax, maandu ci say jëf. Te nangoo liggéey, di ñaq, di terloo. Looloo di njub.
Ndaw joo xamante ne du teel a yeewu, ndaw joo xamante ne la mu ci vacances wi nu toll, la mu jàpp mooy dem géej fubali, amul benn njëriñ ci ay waajuram. Moom dafa jàpp ne rek nelaw biddanti te su jógee di fenxaloo ci nit ñi ci kii. Ndaw noonu la war a comporté woo ci.
Déedéet. Boo demee ci biir bayit bi, ma nga naan kullu man baadara waxta sixar ilal kibar istiraha ilal kibar.
Wa kullu man baadara waqta siqari ilal huda istara waqtal kibar.
Waxta sixari istira ngook.
Allahu akbar. Lan la bëgg wax foofu, ustaaz?
Muy bépp ndaw bu profitoo ci sag ndaw, jàng li nga war a jàng, waajal sag mag.
Waajal.
Waay, mag dañ koy waajal.
Dañ koy waajal.
Ni ngay waajale sa retraite, noonu lañuy waajale ak ndaw. Boo nekkee ndaw te am kilifa, da ngay waajal sa mage,
Da ngay waajal sa mage.
waajal sa samp kër, waajal boo demee ba tëlee ba mënatuloo, lépp danga koy waajal.
Noo koy waajalee, ustaaz?
Kañ soo waree jàng-jàngal, ndax xam-xam mooy fekk néeg bu ñëpp fàtte, kenn du leen tudd ci dara, ginnaaw leen ca ginnaaw.
Ndeysaan.
Nit juddu fa màgg, ñu encadré ko, mu jàng, njàng ma bënn, Yàlla roof barke ca njàng ma, mu tiim ñëpp.
Allahu akbar.
Par la force tiim ñëpp balay kenn de.
Xam-xam moo koy waral.
Xam-xamu koy may nit.
Ndeysaan. Mooy taxawal mooy taxawal ba néeg bu mel noonu, kër gu mel noonu, xam-xam moo koy taxawal, wone ko.
Bala kenn def bala Balay kenn def dara, ni nañ laaj Jibi Sow. Balay kenn def dara, ñi nañu nekk Jibi Sow.
Est-ce que
Nañu la laaj, nañu la nekk lu kilifa gi wax. Xam-xama koy may nit.
Est-ce que
Waaye du judd. Bien vrai que judd lu am solo la, waaye xam-xam la sëñ bi jublu fii.
Wallahi anil ulumi.
Waaw.
Mais foofu, oustaz, est-ce que vacances bii ñu toll, ndaw ñi gannaaw jàng nañ ba tëj, est-ce que waruñ leen yóbbuwaat ci daara ji ñu jàngiwaat seen diina?
Waaw, xam nga loolu mooy foye sa waxtu, sànq say waxtu. Xam nga kiy sànki waxtoom moom, mënoo ko wax lu mu la déggale mbaa lu mu la gëmee. Waaye ku ne xam na ni sunu mag ñi bi ñu ñëwee ñoom xam ni colonialiste yi dañu fi yàgg.
Ñii ñu toog ci seeni xel.
Mhm.
Ñii ñu imposé leen doole.
Mhm.
Ñii ñu neexal leen.
Mhm.
Bëgg leen orienté par force ci ñoom li ñu bëgg ak fi ñu bëgg ko fa jëm.
Mhm.
Ni ñuy wëre di bombarder
Mhm.
ak di jàppi jaam ak di taal ay dëkk.
Mhm.
Noonu lañ daan def fu ñuy taxaw tuuti samp fa seen église.
Mhm. Ñoom bàyyi ñu seen diine seen diine.
Di maye ay sumbul, di maye ceeb.
Mhm. Yaa yàgg sumbul.
Waaw, sumbul.
Ah, ndeysaan.
Ay dund lañ joxe. Buñ la fi bàyyee, jàppuñu la.
Mhm. Mhm.
Loolu ñu tuddee missionnaire yooyu, mission yooyu, ñu ñëw samp seen église.
Mhm. Ndeysaan.
Commencé woo xale yi, di leen jox ay yére, di leen jàngal, di leen orienté.
Mhm. Mhm.
Dëkk yu bare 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 noonu la fi diine yu christianisme gën a yaatoo.
Est-ce que
Am na ci dëkk yoo xamante ni tey mën naa ni chrétiens yi ñoo ëpp jullite te mais li ko waroon ay circonstances la.
ndeysaan. Mhm. Mhm.
Tubaab bi moo daan def noonu, armée française bi ak ñi fi nekkoon, dëkk bu ñu taal, jàpp ña fa dëggoon bopp, ña doon woote l'islam, ñu faagagal ñi, ñu pare ñu samp fa seen église.
Mhm. Mhm. Ndeysaan.
Noonu la doon def.
Ñi nga xamante ne des nañu nekk ñu ñàkk, ñu leen di, waaw, ñu leen di neexal pour ñu.
Ñeen ñàkk ñee ñu fàtte leen, ñii ñu samp fii sa dispensaire di faj, doo laaj kenn dara,
Allahu akbar. Mhm.
di faj.
Samp sa lekkool ne ñëwal ñëwal jàng de doo fay dara.
Samp sa l'école di jàngale, di maye ceeb, di maye sumbul ci jamonoy xiif ba ci jamono yu metti yooyu.
Di may ay peñe suukar.
Yooyu mag ñi bi ñu ñëwee nag gis situation boobu, xam nañ ni bu ñu fi nekkee naan tubéy ak sikkim bu sëq ak nangam nangam nangam, dañuy perte.
Ndeysaan. Waaw, ñu jël loolu buñ jëlee loolu def ko diina.
Ñu jëw loolu teg fee sërxël. Xam nga sërxël, boo nekkee Ndakaaru gii di bay gerte wala nga am ca tool ya, ñu ne ah bët sebbi na kat, te yow ruuja goo taala gooy sebbu dafa goo dara, boo yegee nooy def?
Ndeysaan. Mhm. Mhm.
Da ngay sërxël.
Sërëxal.
Sërxël mooy da ngay ji ci mbooy gi, boo paree nga raado.
Mhm. Ji ci mbooy gi après nga raadu.
Da ngay ji gerte gi ci ñax mi, te larmet bi xóot.
Mhm. Mhm.
Bu larmet bi xóotee, nga xam ne gerte bi kemb gi daan dana mucc.
Mhm. Mhm.
Nga door, boo paree nga raado, bay buub ñax mi, ñax yi.
Mhm. Mbaa gunóor yi duñ la kii.
Du non non non, boo raado mu set wicc, bu tawaatee gerte gi génn.
Hmm?
Loolu la mag ñi def, dañu sërxël, maanaam dañu ci peelu ci géew bi.
Hmm. Est-ce que.
Boo gisee xaadir yi am ñii dañu am ay tabala, parce que booba rythme bi nga xamante nii moo nekk suñu yaram, nga xam ne booba nit ku ñuul dafa bëgg rythme, ay tëgg ak xeet yu mel ne dañ ko doon bëgg.
Mhm. Mhm.
Waaye tëgg
Ah, donc loola waral ñoom ñu indi tabala yi teg.
no xëy na gën a xóot sax loolu, mais xam nañ ni comme nit ku ñuul moom dafa bëgg rythme, boo leen bëggee woo, il faut nga am système boo leen di wooyee.
Mhm. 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 Est-ce que.
Galen bi nag, galen bi ñuy tëggee baatu laa ilaaha illallah, tabala gi der bu dee la, galen bi dal kii bu dee la, garab gu dee la, këll bi bu dee la.
Mhm. Waaw. Mhm. Garab gu dee. Mhm.
Ñu mën ci def luy suuxas sa xol ba nga ci kontaan.
Allahu akbar.
Ñun boo ñëwee ñu ne waxal laa ilaaha illallah, ñuy wax di wax ku dund.
Ñuy wax ak ku dund.
Boo ñëwee ñu seexal la, jox la daraja, taalibe yi di ñëw di socc ci yow, kilifa gi di fi jëw.
Allahu akbar. Mhm. Mhm. Est-ce que. Mhm.
Alaaji Maalik jaar fi ay stratégie la moom tam, yor daaraam di jàngale, di naasil xàq bil xàq, taxaw ay ziyaar ki gàmmu.
Allahu. Mhm. Taxawal ay gàmmoo ki ziyaara ko. Ndeysaan.
Te barke boobu Yàlla doole leen.
Mhm.
Sëñ Tuubaa jaar fi bind ay xasida moom,
Allahu akbar. Mhm.
xasida yi ba pare am nuñ koy daaje pour nga xam loolu Yàlla da cee ànd si xasida gu ne ak nuñ koy daaje.
Mhm. Mhm. Mhm.
Léegi suñ ko daajee, lii suuxat sa xol ba nga dem ba tàggoo sa sopp ko bëgg ko, looloo lay indi ci yoon wi.
Allahu akbar.
Na Sëñ Tuubaa moo gën a bari ay séeréer.
Ay séeréer nga fi wax de.
Waaw, ay séeréer.
Loo bëgg wax foofu bay tudd séeréer?
Xam nga dama la wax ni la xeet wii di askanu séeréer,
Séeréer jar na tudd. Mhm. Mhm.
pour ñu gaaw laa gëm
Mhm.
wala ñu gaaw laa topp, lu jafe la.
Mhm. Waaw, foofu de wax nga fa dëgg, gaaw ñoo gëm de, dëgër na ñoo bopp lool.
Séeréer du séeréer ngelaw yóbbaale wu ko.
Mhm.
Séeréer lu leer nañ ñi nga di ci taabal bi.
Mhm. Mhm.
Buñ demee nag ba topp la nag, da ngay xam kii am na lu mu xew.
Mhm.
Alaaji Malik Askan wi gën a dëgër bopp, waalo waalo, lébu.
Mhm. Ayo, damay boole waalo waalo yi de.
Waalo waalo, waalo waalo, lébu, ñooñ ci ñooñu la yàlla yónni. Nga xam ñooñu bala ñu lay gëm.
Ci ñooñu la njëkk a woote.
Booy xool te tiyaan yi.
Ah waaw, waaye defar na ci ay nit de.
Waaw, moom laa bëgg wax ne pour wax la mag ñi bu ñuy sërxal, xam nga sërxal bi laa lay wax. Bi ñuy sërxal di xëcc waalo waalo yi.
Ndeysaan.
Sërxal di xëcc lébu yi.
Liggéey fa liggéey wu rafet.
Xoolal tey ak lébu jamono nga xam nga gouvernement lébu ñaata at la existé woon. Nga xamante ne ñoom dañ ci seen diñ jii dañ ci yàgg. Seydi Hadji Malick ñëw fi dëkk fi nekk ak ñoom ba mujj ñoom ñëpp mu xàddamal leen naasiril xaq bil xaq ci fukki penc ak ñaar yëpp.
Radiyallahu taala.
Xam ne kooku kon bu àndoon ak yàlla du man loolu.
Cey.
Sëñ Tuubaa nga xam ne séeréer ci ceddo gi nga xamante ni séeréer moom naka jekk dañoo diñ ku buur siin taxaw ak na mu toll woon ci jooj jamono. Moom buur siin na mu toll woon ci jamono. Ciram ak darajaam ak maqaamam tax mu teg tronam. Sama mbaxane mii ak sama nguur gii li ngeen di wax ci Sëñ Tuubaa bu dee dëgg la ma ñàkk ko perte naa ko bàyyi leen jàmbur. Alxuraan laa xam ci moom, jàng laa xam ci moom, nit ku jub la, yéen ñi yéen a jubul.
Buur Siin benn.
Buur siin men waaw. Kon sërxal baa tax tey bu nee màggal gi ñëpp aw yoon màggal ga. Suñ fi nekkoon tey naan waala li ngeen nekk bidaa la, li ngeen nekk xaraam la, kon ñii nga naan ay bidaa lañu, ay école de danse la ñuy tabax.
Kon foofu tabassur la andi, maanaam bassiru wala tunaffiru.
Waaw. Wala tunaffiru.
Daf leen woo ci diine ji, yombalal leen, waaye dàqu leen.
Woo leen ci diine ji ba ñu ñëw xam luy diine. Déedéet.
Ñëw rek yéeféerloo ñin ñi ne leen yéen ñu bon ngeen, safara ngeen jëm.
Léegi nag bu boobaa ñëpp daw la. Léegi ñoom ba ñu ñëwee nag, léegi ba ñu ñëwee mu leen alxuraan jaa ngi nii, dee leen jàng alxuraan, dee leen wàccee kaamil, dee leen durus.
Est-ce que
Kenn mu tuddati?
mbañum rus.
Sëñ Cheikh Ismaïla Diouf, Cheikh Ndigal Sène.
Ndeysaan. Ah.
Xoolal séeréer yooyu.
Waaw, séeréer yu ñuy seexal noonu.
Non.
Yooyu de xam fu ñu jaar ba seexu moom.
Non, soo gis nga boo taxawee kër ma jóob séeréer.
Ndeysaan.
Allahu akbar. Nga xam ne yàlla mën a maye.
Est-ce que Birima Njaay, Birima Jaxu Njaay.
Yàlla mën a maye. Mu ngo yow ñu àndoon fële kër biir ba joxu njaay, ñooñu ñépp tey di wax ashhadu an la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Te benn toq baatul ashhadu an la ilaha illallah bu dugg ci xol, gëm la ilaha illallah, gëm muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, boobu xol yàlla du ko lakk.
Sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar.
Lamiñ wute seede, lamiñ wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, boobu lamiñ yàlla du ko lakk.
Est-ce que allahu akbar.
Ñooñu mag ñi ci lii lañ doon woote. Te ñoom bi ñu fi nekkee nag ñoo bokkoon benn ngir, muy ngir imam Malik.
Est-ce que
Di jàng riwaatu Warsh, ñoo ko bokkale woon. Système bi yëpp ñoo ko doon defandoo. Kenn musul gaaral sa morom, kenn musul bind sa morom dara lu ñaaw. Lu may li leen intéressé mooy baatub laa ilaha illallah na tas ci réew mi, bu fi dara des. Le gardien de but international maam Limaamu.
Est-ce que noonu nga ko tuddee?
Mooy, waaw, moo nekk Ndakaaru.
Mooy gardien bi.
Mooy gardien de but.
Allahu akbar.
Bal du dugg.
Ndeysaan, maam Serigne Cheikh Mbacke.
Maam si Cheikh Bakar Laay mooy gardien de but bi.
Est-ce que
Taxaw nii lu wax leen ni yéen bu ngeen ma xamul géej xam na ma.
Allahu akbar.
Yéen xamu leen waaye man géej xam na ma.
Allahu akbar.
Géej randul. Ñépp ñëw, yaa ma'asal insi wal jins ajiboo daa yàlla.
Ajibu daa yàlla. Yaa ma'sharal jinni.
Yéen nit ak jinn, yéen ñëpp laa wax, ñëw leen ngeen wuy si ko woote bi yàlla bi.
Allahu akbar.
Nit ñi kër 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 ni këpp, mu ne qulu laa ilaha illallah.
Allahu akbar.
Kon bu ne mën a démb mën a tey mënees koo nangu. Mën a dem mën a tey kawoon démb lu mu doon woote qulu laa ilaha illallah.
Laa ilaha illallah tuflihu.
Jeex na. Mbiru dégg-dégg la rek. Waaye du mbirum.
Allahu akbar. Mais maam Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu moom it woote na ci côté.
Radiyallahu taala. Waaw.
Ci bi nga xamante ne ñëw na fekk sunu mbokku lébu yi, ñëw seexal leen ñi doon tegg làmb, am na fu mu jaar ak ñoom. Ñi nga xamante ne ñoo nekkoon buur ya, am na fu mu jaar ak ñoom.
Te
Ñi nga xam ñooy doomi soxna yi fi fekkoon, ku ci nekk am na fu mu jaar ak yow.
Maam Seydi Hadj Malick di moom it ci taxawaayam ci wooteem. Naka la loo ci mën a coxal nit balaa ñuy delluwaat ci tazawudu sixaar bi?
Seydi Hadj Malick Seydi Hadj Malick moom, li gars yi wax ni il est inconnu. Kenn xamu ko. Seydi Hadj Malick kenn xamu ko.
Est-ce que
Keneen ko da nga cay wax la ngay xam rek. La nga ca wax la nga jekku rek moom ngay wax, waaye kenn xamu ko.
Ndeysaan.
Ndax da wax ni shérif laa ci nasab, ci askan, ci geño, waaye dencal leen ma sama shérif fële
Allahu akbar.
ba ëllëg.
Est-ce que
Xam nga benn ci martabaa ngi noonu. Waaye mu ni rasulullahi
Sallallahu alayhi wa sallam.
Cheikhu Tidiane mooy sama sëñ, waaye rasulullahi mooy sama nawle. Daf may gën a gudd tànk, gën ma rëyle, waaye fu mu ko teg, fa mu teg tànkam fa laa bëgg a teg sama tànk.
Allahu akbar.
Miracle Alaaji Maalik dëgg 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 mooy jub te bañ a dëng.
Est-ce que
Seydi Hadji Malick.
Allahu akbar. Boo ko seetee ci njaboot gi rek xam.
Kenn Kenn mënu ko dut baaraam.
Seyd Aboubacar Sy. Sëñ Mansour Bal Qawmi, Seydi El Hadj Ma Abdou Aziz Dabakh.
Dama ne Seydi Hadji Malick kenn mënu ko dut baaraam laa wax.
Allahu akbar. Wér.
Te jafeñ-jafeñ yi fi yi mu tombeeloon, stratégie ak yàllay kese moo ko ci génnee.
Est-ce que
Ndax fekkee woon na colonialiste yi, convoqué woon nañ ko Ndar ay yooni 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 yoon.
Ndeysaan.
Convocation bi ñu ko jëkk a def, dañ ko ne arme yi nga denc lañu bëgg nga génne ko, ndax nee nañu yaa doon Cheikh Omar, te Cheikh Omar mi ngi réer ca Bandiagara.
Ndeysaan.
Te ko donn nit dina fa bàyyi message, te message boobu wax ni yow yaa ko yor.
Allahu akbar.
Seydi Hadji Malick ne man de bu dee yor naa armée te muy arme dëgg dëgg dëgg, daal ni nii génne kurusam, nii sama kurus gii de mooy sama arme.
Ndeysaan. Allahu akbar.
Ci lay xeexe, ci lay ñodde li may ñoddi, ci lay dàqe li ma ragal.
Allahu akbar. Kookoy Maodo. Balaa ñuy réer foofu, delluwaatal ma ci laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi staxilu.
Waaw, Bàyyi baar ak bas. Sëñ Tuubaa nee na Sëñ Tuubaa nee na: yaa ayyuha sibyaanu, ee yéen ndawi jamono, kaay leen ma dénk leen, kaay leen ma dénk leen. Maam loo nuy dénk? Mu ni laa tastaxilu anil huda, rikk waay bu leen yittewoo dara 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 lu ak njub. Sax leen ci njub.
Allahu akbar.
Lu ngeen def na jub, lu ngeen wax na jub. Taaru ndaw dëgg dëgg mooy jub. Boo jubee foo dem ñu teg la ca kaw, waaye boo dëngee xajam nga, yàqu nga, kenn du la defar. Jub boo ko defee tey, booy xool bi nguur gu bees gi ñëwee, ñi juboon ñëpp nga dawal seeni oto di dem jàpp seen jàmbur parce que tiituñu dara. Waaye ñi jubul woon ñëpp tey booy xool tey seen xel dalul. Infiro rek nga ne du ma dem. Loolu jub moo koy may nit. Gis nga jàkkaarloog nit ci biiri bët, yeux dans les yeux, muy sa kilifa, mu teg nga teggi, mu teg nga teggi, mu teg nga teggi, jub moo koy may nit. Ngay kilifa, di directeur, mbaa ngay ministre, mbaa ngay maire, mbaa ngay commissaire, jàkkaarloog sa employé, nga wax mu teggi, nga wax mu teggi, nga wax mu teggi, jubadee koy may kilifa. Ànd ak sa taalibe di def lu jubadi ba mu xam ko ci yow, dootu la nawloo.
Est-ce que
Sëriñ bu sa taalibe xamal dara ci lu ñaaw, booy wax ba seen ko kaay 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 kaay, yow tool sama wet, parce que daf la xamal. Seydi Hadj Malick loolu la, lool ci loolu la gënoon a réussir. Maam Abdou Aziz Dabakh radiyallahu taala bi ngay tudd léegi, xamoon na ay anciens secret yoo xamante ni ñu ngoon ci moom, nekk ci biir kër gi, moo xam ni ñii état la ñuy liggéeyal, te teewul di añaandoog moom, di lekkandoog moom, di wasifandoog, di julleekandoog ñoom. Bu ñuy xëyee ñuy gont, bu ñuy wàccee ñuy gont, taxul mu dàq leen, taxul mu wax leen dara, parce que xam ne ku deful lu ñuy nëbb, waxul lu ñuy nëbb, doo bañ ko la déglu. Jub moo riche jibi.
Est-ce que.
Nit da ngay jub. Looy def ak nit na leer. Looy wax ak nit na leer. Muy régime bii fi nekk, muy régime bii di ñëw, ku foo mën a nekk, xalaatal bis bi ngay dugg, xalaatal ne bis dina jot nga génn.
Est-ce que
Dee ko sóoraale.
Wallahi saa yoo jekkoo mbir yi, xaaraatal bés dina ñëw.
Gis nga boo jekkoo mu wërante yaa nekk ci donkaasi gi.
Allahu akbar.
Bisa ngi jot mu nga jeexal, keneen war a ñëw. Xalaatal bis boobu.
Pourquoi nit ñi duñ xalaat loolu?
Dañ dul déglu Sëñ Tuubaa.
Est-ce que
Dañ dul déglu Sëñ Tuubaa. Xam nga déglu Sëñ Tuubaa ak dégg Sëñ Tuubaa du benn. Bu la ne laa tastaxilu anil xudaa, bu la dara ñor lu njub, jubal. Soo jubee, boo jubee rek mucc. Ndax doo jaawale sa poos ak poosu état bi. Soo jubee, du ñu la dénk alalu état bi nga wiire ko ci sa compte. Soo jubee, du ñu la def nga nekk ci bopp ministère. Lu ñëw nga jox say mbokk, jox say jabar, fal say jorbaat, di tibbe ndeyjoor ak càmmooñ. Sës ci kilifa gi, di ko nax, di ko jey, di ko nax, di ko jey ba dugal ko ci pax. Nga defe di nga ci mën a mucc? Noo ciy mucce? Doo ci mucc. Muy régime bi dem ak régime bi fi nekk yépp, ku ci yaakaar ni tefo ci kaw kilifa gi mooy lay musal ëllëg, xaaral sa bis ëllëg. Fii jub rek ka fiy valeur.
Allahu akbar.
Waaw, jub rek koo mu mën a doon ku nekk, bul jàkkaarloo mukk di sëgg. Bëgg li ci poosu nit tam bu mu tax mukk nga taxaw di ko wokkal ay góomam. Mukk.
Koo mënta muñ la mu yor, munoo ko wax dëgg.
Mënoo ko wax dëgg. Koo mënta muñ la mu yor, wallaay mënoo ko wax dëgg. Moo tax dafa am solo lool. Sëñ Tuubaa neen na ngeen bu leen yittewoo dara lu may njub. Njub mooy taaru taalibe. Jub mooy am solo, moo am solo.
Wastaxilu bil hifzi wa tilaawa wajtanibu majalisa shaqawa. Loolu noo ma koy kiyee, oustaz?
Mu ni wastaxilu bil xifzi. Ginnaaw njub, na ngeen yittewoo mokkal.
Mokkal.
Jàng ak mokkal, wattu. Gis nga soo mokkalee, soo jàngee ba jàng texte bi, bu dee lu mu lay sant la, nanga ko miin ci jëfe ko.
Nanga ko miin ci jëfe ko.
Bu dee lu mu lay tere la, nanga ko miin ci bàyyi ko. Toujours bu mu jóg sa xel.
Est-ce que
Mooy xifz. Sàmmonteeg li la texte bi di tere. Bu dee dañu la dox ndomba tànk, ni la yow kat yaa yora ministre de nangam, ñu voté la budget sàngam muy nangam milliard. Nee nga nee na istaxilu bil xifzi. Yittewoo la sàmm sa budget bii ba def ka fi ñu la wax. Ku ne salaire nga am. Salaire boobu weer dee jox ko ku nekk salaire am. Waaye bokk yóbbal geeg avantage yeeg ay fonds yi nangam nangam yépp tappale la. Xeex bii xew ci politique bi ak xëccoo bi xew ci politique bi ak waxante ju ñaaw yi xew ci politique bi, ku wàcc ku ci nekk sa gémmiñ dootul fer. Ndax pexe moo mën a def pour yéegaat daa ko def. Gite ngaas yi fi nekk yépp dara warlu ko mooy avantage yi ci nekk. Waaye liggéeyal askan taxu leen a jóg.
Te li ngay digle yëpp nekkoon nga fi, jëfee nga ko, jëfee woo ko.
Jëfe. Yow nga nekk fii 12 at. Xeeb gu la nit ñi xeeb ci jëf ak i wax ak arrogance tax ñépp suur la.
Ndeysaan.
Ñuy xeex ba ñeneen ñëw nga wëlbati ko nag geetarwaat takkaat sa ndigg nag ni damay dellusiwaat. Foo jëm? Foo jëm?
Aha, ndeysaan.
Kon ñi fi nekkit nañu sóor ñoom it.
Bés boobu mu ngi leen di xaar.
Kenn toogu fi éternellement.
La ilaha.
Moo doon lu ñu fi loo fi wax, sàmmal sa kàddu. Ëllëg bu ñu la tegalee sa vaar, doo cappa-cappal, doo sëgg. Bu ñu leen nee dañuy enquête mbaa ba haute cour de la justice dañuy def nangam ak nangam nangam, yow demal nga defar sa njar jaaxaan di xaar ku la jox convocation. Nga génn say dossier leer ba mu leer nañ, nga bokk ci tànneef yi. Loolu li la koy mooy li Sëñ Tuubaa wax mii. Wastaxilu bil xifzi. Sàmmonte leen ak texte yi. Sàmmonte leen ak ndigal yi.
Sàmmonte leen ak li nga xamante ne moom la loi bi bañ. Bu fexe leen ba bu la kenn ne taxawal nga ko, c'est-à-dire c'est parce que nangam nangam nangam, non non. Jibi, boo gisee njiit ñu bari di ko xëccu.
Ndeysaan.
Ku nekk di rey sa bopp. Réew mi fi ne boo xoolee daa mel la ñaari pàcc la doon.
Te.
Ñi ne ci pouvoir bi ak ñi fi nekkoon te bëgg a dellusi. Giite ŋaas gi ñu nekke, waxante gi ñu nekke, xaxarante geeg taasante geeg. Booy dugg ci réseaux sociaux da ngay dem ba defe ni da nga man nekkatuma ci réewum Sénégal, ci meneen réew laa nekk. Te dara warulu ko lu bëgg a dellusiwaat ci pouvoir bi rek. Ñii itam dara warulu ko mu lay bëgg fee sax rek ak dëggal seen bopp.
Te.
Waaye continuellement, éternellement, yàlla rek la.
Allahu akbar.
Nguur gu dul jeex amul. Nguur yi leen jiitu woon bu ñu leen yeewul, yéen ñi fi nekk du ngeen yeewu.
Ayna aadin, ayna samud, ayna lazi.
Maa ngi fàttaliku jour bi ñuy gungee Ablaye Wade. Ndeysaan, muy dugg pale, fasinaari góor yooyu ko yooyu waroon.
Waaw waaw fas naar góor ya.
Kap kap ji. Ah, mu ne ci digg otom boobu mu waroon noonu.
Waaw.
Yéeg.
Te am kii ci kaw.
Fas yi dar ko. Fas yi dar ko.
Est-ce que.
Ñu neen xool Laay Wade ni muy duggee pale. Danaan ca kas rañ ngund, ca kas ca kas rañ ngund. Xoolal Ablaye Wade muy duggee pale.
Est-ce que.
Gis nga keroog ba muy génn pale ban image boobu moo delsi ci man. Mu ne ci yàlla.
Allahu akbar, bi muy génn it nga teewewaat ko.
Laa ay waay, ba muy génn pale, kuy soppeem jooy nga.
Allahu akbar.
Daay kuy soppeem jooy nga. Ndekete yàlla mayewul, daa able.
Est-ce que.
Yàlla mayewul, dafa able.
Est-ce que ka ko remplacé woon nit moom it ba muy dugg escorte ba.
Laa ilaaha illallah, kere Macky Sall Macky Sall yenu Ablaye Wade ba ca kaw.
Ndeysaan ndeysaan.
Muy leet naamam di léppam.
Est-ce que.
Ba ñuy dajee campagne fii
Te Bourguiba.
Fii waaw, mun maa ne ko gis naa si waay yéen xanaa gis naa Macky Sall ànd ba fukki dong laa ne nii la ko mu ñëw wala moo taar.
Mu ànd ak fukki nit. Ndeysaan. Yooyu yëpp ay njàngat la ndeysaan.
Ndeke boo fekk ne yàlla mi ngi dogal ni kii ko nar remplacer.
Ndeysaan.
Waaye booba kenn xamul. Fas yi ko daroon bi ñuy dugg. Maa ngi fàttali ko keroog ba muy génn pale moom Macky Sall. Keroog ba muy génn. Ndeysaan. Am ñu taxaw ci côté bi di yuuxu.
Ndeysaan.
Am ñuy jëli baat, am ñuy wax nangam nangam. Baat yooyu yëpp ma ngi ci sama nopp ba.
Te def na li mu mën ba dem ndeysaan.
Waaw.
Ku ci ne def nga la nga mën.
Ay waay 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 waay.
Ndeysaan.
Saan wa demoon
Moo dellu si waat.
mooy dellusiwaat. Keroog bu ñuy jiital Jomaay mu dugg ci pale bi.
Ndeysaan.
Keroog kuy soppee Pastef rek bég nga.
Di ko rek di ko rekkal junjung yi.
Kuy soppee Pastef rek keroog bég nga.
Ndeysaan.
Ndax combat bi dafa yàgg te metti.
Te metti woon lool ndeysaan.
Yàlla ne ko foqet ci loxo yee ni ko foox ci seen loxo. Man xam lan laa doon séentu. Jéggal nañu ñëpp.
Afawta anil aadaay turra.
Li wàcc man nafa li xëyri laay wala at faw.
Allahu akbar.
Parce que xamul tax kenn saxu fi éternellement. Ni nga waaxoo duggee ci palais bi, bisa ngeen ñëw nga wax génn ci biti, keneen ñëw toog, ndax lépp ñëpp la. Kon nañu rafetal kàddu yi.
Ndeysaan, yàlla na yàlla may ñu xel yu rafet ak xol yu rafet yi.
Ku ñu ci jox poste, amiin yaa rabbi, ku ñu jox poste, sëñ Tuubaa nee na ku ñu jox pot, sàmmontel ak texte yi, sàmmontel ak constitution bi. Bul jël loo moomul, bu lekk loo moomul. Bul jël loo moomul, bu lekk loo moomul. Laps de temps bi nga fiy def, remplacer nga say mag, say rakk ngi ñëw daañu la remplacer, sa rakk yooyu ñeneen dañ ko remplacer ba keroog muy neex yàlla.
Ndeysaan. Wallahi.
Keroog bi ñu tiimee Senghor ci assemblée, Abdou Diouf mi ko remplacer woon ngi taxaw, Ablaye Wade mi toog tey di président de la République mi ngi taxaw. Kii ngi faatu, kii wàcc na, kii ngi door a yéeg.
Cey.
Ji bi xanaa loolu fàttali woo ko.
Am na loo fa wax, li nga wax foofu doy na waar de.
Wallahi.
Kee ngi tëdd ci biir cercueil bi génn àddina.
Ki ko remplacé woon ngi nag léegi alkaati sax topp ko, kenn topp ko, moom dong moo ñëwal boppam.
Ki ko remplacé woon wàcc na. Allahu akbar.
Te moo remplacé, moo ko remplacé woon, yore signature bi, yore lépp, di signé, di jël décision. Ablaye ñëw bu Ablaye Wade ñëw folli ko.
Wallaay, moom mi mu ngi toog ci jamono ba mu toogee, ñoom ñoom ñu teewandoo ci kanam googu.
Ñoom ñëpp ñu toog tiim Senghor.
Loolu ku ci jàngul looy jàng? Loolu ku ci jàngul looy jàng, looy xam leneen?
Est-ce que walaazimu
man laa yazaalu abida. Aywa, mooy waaw, wa tilaawa nga waxoon, wa tilaawa ak jàng durus. Del durus, del jàng alquran, del def muraja. So bis bu nekk soo mënee jàng ñaari xisib wala ñetti xisib, dee ko def, ndax làmmiñu sax di jàng alquran, làmmiñ woowu dootul fen.
Est-ce que
Làmmiñu alquran nekk dootul fen mukk. Làmmiñu al wuy jàng alquran dina am barke, te bu ñaane Yàlla dina ko may, te leeruk alquran dana la dugg. Alquran moo mel noonu. Sëñ bi di ko nag di leen sax wala du wax naa la ñett: anil xuda bil xifzi wa tilaawa.
Wallaahi.
Mun nag wajjitani bu majale saqaawa. Na ngeen moytandiku nag jotaay way texee di, mooy li nga doon junj léegi ci géej gi.
Jotaay way texe di.
Jotaay way texee di ji. Yow yaa ngi jàng 9 mois, 9 mois yaa ngi koy jàng. Temps boobu amuloo temps wu naan yaa ngi jàngi sa farata mbaa yaa ngi jàng alxuraan, te képp ku ne jullit jàng alxuraan farata la ci yow, jàng sa fardul ay ni farata la ci yow. Amuloo temps di ko jàng pendant année scolaire. École tëj na, doo dem jàngi.
Oo dem jàngi alquran.
Doo jàngi alxuraan mbaa nga jàngi métier.
Mais oustaz, métier yooyu yëpp baax na, mais jàng école jàng, mais alquran kay xanaa war nga koo jàng nag. Lu tax ñi di am complexe ngir jàngi alquran?
Waaw.
Bu njëkk.
Xam nga jàng ba dañu ko jàppee comme njàngum tubaab français. Maanaam da ngay jàng pour am loo liggéeyee, ndax defoo iqra bismi rabbika, iqra bismi doon policier, iqra bismi doon inspecteur, iqra bismi doon premier ministre, iqra bismi président de la République.
Doon directeur ak comptable.
Voilà. Loolooy waral nag ñu yaakaar ni comme alxuraan ji moom mënoo ci doon directeur, jarul jàng, da ngay màgg man.
Mais loolu nag oustaz, loolu erreur la.
Bu rëy.
Ah.
Mo.
Mais kon waajur yi nga xamante ne ñu ngi ci vacances te seen doom yépp ñu ngi ci kër yeeg plage yeeg taxawaalu dem ci sortie yeeg yu mel noonu, bàyyi alquran, ñooñu loo leen di sax? ñu ngi lay déglu.
Demal ci Demal ci sourate Infitar.
Loo may wax foofu? Loo fa?
Bismillahi rahmani rahim. Yawma yafiru almaru min axihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi li kulli imri'in minhum yawma isin sha'nu yughni.
Allahu akbar. Suratu Abasa.
Waaw.
Allahu akbar.
Sunu borom nee na sàggane ngeen seen doom yi, yaru leen leen, jàngaloon leen, yeewu leen leen. Bés bu ñu duggee ci pot ba ëllëg ngeen fekk si ma fii yowmal qiyaam ñu taxaw.
Waaw.
Yafirul mar'u min axiihi. Nit dana gis frère am bu mu bokkal bu ko waroon wax ni ko dem bàyyil nangam, wala nga ngay di jigéen sa frère ne la bàyyil dox guddi wala bàyyil nangam nangam, mu waroon la ko wax, mu dégage sa responsabilité am ne la sama yoon nekkul ci moom. Mbaa nga taxaw ni ko sa yoon nekkul ci man, lijjanti sa bopp. Ne daj ji naan ko lijjanti sa bopp. Wala yow sa yaay taxaw ni waaye bàyyi leen xale yi du moom léegi njaboot kanaar lañu nangam nangam, demal tamit waaye bul guddee. Sa baay tëdd fee ni man sama yoon nekkul ci jigéen ñi la, réglé leen seen problème. Yow ma bis boobu bu ngeen teewee sama kanam, yafirul man sa frère boobu dana la daw. Wa ummihi, sa yaay dana daw. Wa abihi, sa baay dana la daw. Wa saaxibatihi, sa jabar. Ndax ba ngeen war a waxante dëgg ca àdduna, waxante wu leen dëgg, kenn ku ne di jaay maandu.
La ilaha illallah.
État ba état bi leen jiite woon te jooju jamono tam daañu leen woo. Jàpp géej gi mu fees tel.
Nadu li kulli una imaamin Unaasin bi imaamihim.
bi imaamihim. Maître nagant yi ngay gis fii, ñu naan géej gi fii zone nangam la, zone danger la, yi nangam nangam, mu jareen wut ay fas di dàq gone yi. Lu leen teey wax leen ni dem leen ngeen jàngi, bu école tëjee ñu ubbi daara alquran yi. Waaye gis nga français yi ni ñu bañe woon alquran, dañu ko xamul woon, ndax jamonoy deuxième guerre mondiale yaakaar na wala deuxième première guerre mondiale, parce que Turquie yi bi ñuy xeex ak allemand yi, côté arabe yi dañoo jàppale woon allemand yi. Français yi ñu ci bari nag foogoon ne nag système boobu mooy li ñuy jàngal ñoom ñi ñu coloniser, comme ñoom ni ñuy jàngale rek seen école yi, seen syllabaire yi, di leen jàngal, di leen jëmale ci seeni maam, di leen jëmale ci seeni Coutume ak seeni aada. Moom lañu yaakaar ne alxuraan loolu lay dox, fekk doxewul noonu. Kon ku ci yor sa doom, bu école tëjee jàppal ci loxoom. Te nitu daara yii ñuy xeex ak di leen sànni ci teen yi ñu bàyyi ko.
Allahu akbar.
Nañu dem jàngi alxuraan.
Oustaz, sa foofu nga wax, est-ce que du mbon mbaax la ñu bëgg a fay ci àddina?
Ah.
Ndax de boo xoolee it dafa mel na ku baax moom léegi amu fi cër ci kaw suuf.
Fii ne nii ku baax ku ne, booy ba nga moytu sa bopp.
Gis naa nga def ci waxtaan bu am solo dem.
Lay ndeysaan, waaw.
Yow ak benn kii.
Kaliphone Sall.
Moom lañu coow ci dëkk bi de.
Ah, Kaliphone Sall.
Waaye dinaa la booleeg Fassal. Ah.
Waaw, doo bàyyam la.
Ndeysaan, noo jàngatee foofu ñu jeexale fa mbon gi ñu bëgg a samp ci àddina bi?
Waaw.
Dàq mbaax ci kaw suuf.
Waaw. Yuriduna
Huda boobu yaa ngi ci anil huda boobu.
Anil huda, parce que njub moom, njub mooy waral développement, parce que développement bi yëpp mi ngi ajowu ci njub. Waaye bu njub amul rek développement mënta am. Te njub bi gën ci njub mooy njubu diine, mooy njubu yàlla.
Dama gis ne ñu bon ñi dañu bëgg a wax ne léegi ñëpp a bon.
Waaw.
Kenn baaxul.
Waaw, ah moom loolu mooy seen objectif.
Loolu day dax kilifteef nag.
Li ñuy def ñoom ñu ngi ñoo xam nga ñoom ñu ngi boole seen bopp. Al kufru milla wahida.
Ah.
Ñoo ngi boole seen bopp di dimbalante. Tuxkatu cigarette sax dina may moroomam.
Moroomam mego.
Dina ko may mego, dina ko joll mu tux. Ñii yëngu ci àdduna ñu ngi dimbalante, ñu ngi jàppalante. Musiciens yi nga xamante ne ñoo ngi musique tey, nañu ma baal, xëy na dama ciy jublu jàngale rek. Tey bu Pape Diouf doon def anniversaire, Wally Seck mën na fa ñëw, mu jox ko micro mu woy, ay géeram may ko.
Ndeysaan, ah ñoom noonu lañ koy defee.
Waaw. Fatou Gueye buy def loolu, Titi mën na fa ñëw, ñu jox ko micro mu woy. Ndax ñoo bokk géer.
Ñooy mayante.
Ñooy mayante xaalis. Tey ancien gloire yi dañ bëre, tey nekk nañu benn di défendre lutte. Ma profité nuyuwaale Père Birahim, ma nuyuwaale ko wax.
Birahim Ndiaye.
Gis naa message am, jotuma ko, liiraguma ko. Moom tam mi ngi Amérique.
Est-ce que na ko Koy ziar.
Nee na mi ngi lay nuyu baax. Waaw. Macha Allah. Ancien gloire yi ñu ngi sàmm lan mooy lutte. Les basketteurs yi nga xam tey ñu nga fële ci Côte d'Ivoire.
Ndeysaan, yal na leen yàlla may ndam.
Ndeysaan, ministre bi.
Suba.
Tous les anciennes, ñëpp la ñuy invité yóbbu leen. Ñuy conseiller xale yi ak di bégal seen xol ci lañ doon def.
Mais lu tee borom xam-xam yi.
Xamal leen ni leen yëla bu ñu seen loxo ci loolu. Yëla bu ñu seen loxo ci yif yi demoon ngeen ba mënoon ngeen, léegi commencé ngeen mage, waaye ñëw leen ngeen fekke. Loolu mooy orma, loolu moo baax.
Lu tee diine yi?
Diina ji déet, diina ji léegi lu ñoom ci loolu la ñuy dox. Diine bala ngay ci diine bala ngay kontaan toroxal sa moroomu diine.
La ilaha.
Weddi nit. Diw li mu wax du dëgg, tegu ko fii, dafa juum fii, dafa nangam nangam.
Mais loolu lan la lay yokk, lan la ci nit di wut?
Dara. Doye di xanaa mu yokk la doye di dong.
La ilaha.
Doye di dong la mën a yokk, lu la yokk dara.
Loolu Cheikh na Amarul Fouti mu ngi koy tere ci Rimaax.
Waaw.
Fan yi dinañ ci def waxtaan yu am solo. Rimaax Cheikh na Umaru.
Waaw. Macha Allah. Yal nañ ko yàlla fayal.
Ndeysaan.
Gis nga Makhtar Seck.
Yal na ko Ndeysaan, yal na yàlla yokk ko wér.
Mi ngi fi li la dégg.
Oustaz, mel na waxtu waa ngi kii.
Li ngay toog di dégg, wax def xam naa jox nga koy dëgg, wax nga dëgg kay. Li ngay toog di dégg ku koy tudd bariwul.
Ndeysaan.
Te waroon na nag dëgg-dëgg. Hein, te sunu tante yi tàmbale ci man mii, man maa gën a bon ñëpp. Parce que Wax dëgg noo dëgg la, parce que ñooñu waroon nañ leen tey tudde leen ay bis, dajale dara, jàppale leen.
Yow moom yaa ngi koy fàttali. Wallaay.
Soxluñ ko, laaj ñu ko, may loolu moo jaar.
Joxe àllarba kay ngay
joxe àllarba, waaye ku jekku rek donkaas yi boo ci xasee ba toog doo geesu kenn.
Macha Allah.
Sa conférence sax ku fa ñëw doo ko jox kaddu, doo ko yewwi, mel ne sab noona fa ñëw teg ko comme mar sa feebarukaay. Loolu dafa mën a avancer dara.
Avancé wul Jërëjëf.
mën a musa mën a avancer dara. Yàlla defal na jàmm. Ca kanam tuuti incha Allah. Bu kenn toxal sa déglu. Ca kanam tuuti soxna Awa Thiaw wala Ajaratu Awa Satou Gueye Ba Dana ñëw ci xabaar yi, incha Allah. Ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp, di leen ñaanal jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Def na noo de.